Soo bëggee tissu bu baax, fooy dem? Mu ne boutique Gambia. Fan ngay dem? Mu ne boutique Gambia. Dégg nga bu baax li ma la wax, boutique Gambia mooy jaay filafil yu baax yi, mooy jaay Getzner original, mooy jaay contre Getzner. Waaw, bépp genre filafil booy wër, yéen tailleur yi, yéen ñi nga xam ne solu rek moo leen intéressé, daw leen seeti boutique Gambia nekk fii si marché Koumpentoum. Boo ñëwee, wax étanguette yi, golden riche yi, palamar winker yi, bazin riche yi, brodé simple, ah, voile brodé yi nag. Tissu tendance yu gën a rafet yu jigéen ñi di wër mooy broderie mariée, brodé mariée rek moom la jigéen ñi di wër di. Saag yi nag ak ay dàll, ah, façon dàll boo bëgg, ah, dama ni boutique Gambien defati nga faire de.
Tekkee moom lay ndamoo. Àdduna ngi ni, jëf ju baax du bon, foo leble ker ñu fay la naaj moo fi am.
Lii kenn mësu ko gis. Koumpentoum yëpp ñu ngi jaay tissu, waaye bii boutique ku fa dugg ne gongo, moo tax ñu ne ko jeune bu yëngal jamono. Waaw, Gambian mooy jeune bu yëngal jamono. Boutique baa ngi takkaloo ak kër Alaaji Modi, nekk fii si marché Koumpentoum. Jëlal numéro bi: 77 170 82 28. Waaw, 77 170 82 28 wala 77 560 24 38, 77 560 24 38. Kon ma ne boutique Gambien mooy buuru boutique yi. Waaw waaw.
Saa doole moo ci jeex, noppi na ba pare. Yëngal ennemi, maa koy yëngal fépp laa mëne.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول.
Tante, man dem tiit naa de, sama papa ak daw yi métti yi mu ñëwee.
Ah, sa papa démb kay, sa papa daw yi muy daw mënatu ko.
Daw yi daa métti nag.
Ci maa ngi koy doogee gis mu daw daw yooyu, muy daw du ñëw jinne, kenn xamul ko ma jinne ko gis, man xamul lu mu gis. Sa papa kay démb man kay damaa jaaxle sa papa.
Waaye he he he, waaye yéen lan nga ñuy reetaan laa bëgg xam. Yaa ma.
Naam papa.
Yow lay waxal.
Lan moo xew?
Yow ku la bàyyi nga toog fii di ma ñaawal.
Waaw papa, man lan laa def?
Ah, xamoo li nga def? Li ngeen doon wax lépp mu ngi sama nopp bi, dégg naa leen bu baax. Fulla seen bopp ngir Yàlla ak magam jëmm daw, xamoo leen lan moo ko dal, ngeen toog fi di ko ñaawal. C'est ça. May wax ngeen toog di ma ne xujj xujjaaral. Ah, waaye kër gi naa génne ay règlement yu bees. Xaw ma li ngay ree yow.
Yéen mos ngaa gis lii? Léegi kër gi kenn amatul droit reetaan. Ah, man maa ngi doogee jóg, kenn amatul droit ree, kenn amatul droit wax. Man de tey de maa ngi doog gis lii. Cey.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول.
Boo xamante ne doo man dama man sama foog ma indi règlement bu bees ci kër gi. Ah, fu mu nekk lañuy. Soxna si, soxna si, déggoon waaye kaay kaay. Waaw, jàmm la, jàmm la, yegg si. Na nga def? Naka liggéey bi nag?
Ii, mi ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu
Waaye yow noo tudd?
Khadija laa tudd.
Khadija.
Waaw.
Ah, yow xanaa gan nga fi si koñ bi? Xanaa dëkkoo si koñ bi?
Fii laa dëkk.
Si koñ bi nga dëkk?
Waaw.
Waaw Khadija, yow xanaa xamoo nit yi si koor leen ne?
Sama yoon.
Oh, sa sol bi nga sol nii, sol xool ni nga solo si bëccëgu koor ngay romb nit yi.
Yow li sa yoon.
Ah, bëgg naa jàppale, wuyu ma, dama bëgg nga déglu ma. Xanaa xamoo solin bu bon bi nga sol ci koor gi, képp koo romb mu xool la, xelam nekk ci, am nga ci bakkaar.
Ay waay, pare nga.
Ah, Yàlla bu ma pare, Yàlla bu ma pare. Ñaanuma Yàlla pare.
Maa laajte ndax pare nga.
Non, du ma pare, maa lay déglu nag.
Yow lu sa yoon, su ma soloo ma ñàkkaa sol lu bon, lu sa yoon yow?
Ah, bëgg lu baax rek, yéene la lu baax, bëgg bañ nga am bakkaar rek moo tax may wax de, du dara de.
Yow sama bakkaar yaa ma koy waxal.
Ah, je te sauve rek, dama laa bëggoon sauver.
Yow magum jëmm ngay toog si mbedd bi fii.
Waaw.
Xale jigéen du romb nga may wax fi dara yow.
Waaw, c'est pas méchant. Gis nga loolu sax du sama wax, waxu Moustapha la. Uy ma, loolu sax taxuma woon la. Xam nga lan moo tax ma woon la? Maanaam Khadija, Kadja yow, xaw ma Kadja nga wax, xaw ma Khadija, man xaw ma ban tur nga wax. Ban nga waxati sax? Sa tur sax laa fàtte, tiiwu ma ko, mais xam nga lan laa lay wax? Maanaam bu ma la gisee bi nga rombee, sama xel bi, sama cuukel bi dafa mel ni luy mbalax laa la wax. Te bu ma sañoon, mag yow daal, si maanaam si gàttal ñu làqu daal di cukuru. Loolu daal.
Dégguma la nga ne.
Maanaam man dama laa aimé, dama laa love laa wax. Si gàttal.
Koo love?
Ah, yow de laa love de. Xaw ma nag. Dama Ah.
Yow ñàkkoo jom rek. Xam nga lan la?
Ah.
Na mujj tey, na njëkk tey, may romb, nga may woowat, nga may wax say ñàkk fulla yi.
Yow dama lay sauver.
Yow nga nekk sama morom papa.
Ah, waaye mag yi ñooy toppatoo de.
Yow est-ce que xam nga si weer koor li nekk? Yow xam nga loolu?
Waaw, xam naa ko.
Yow sànq loo doon wax fii?
Waaw, loolu du sama
Sa morom yi yëpp ñu ngi si jumaa bi, ñu ngi si toog seen biir kër, yow nga toog si mbedd bi fii. Xale bu jigéen bu romb fii nga na mujj tey na njëkk tey, bu mu ñaar te des comprendre bu baax lu ma lay wax. Bu mu ñaar, bu mu amati laa la wax. Ñàkk fulla bu toll nii yow. Doo rus taali. Bu mu amati.
Waaye demal rek ma lay arrangé.
Loolu laa wax, bu mu amati.
Leer na ma yow da ngaa dugg ménopause laaw. Yow boo amee ku mel ni yow nob la, ne da laa bëgg, xanaa nga sant Yàlla. Waaye muy waane, waaye muy xuutar xuutar nii. Ah, mel nii fataaye nii. Man xaw ma. We, xool rek, xoolal xale yi, xale yi léegi duñ sol lu, man weeru koor, ab weeru koor. Ah, ngeen sol lu baax. Chaque jour, ah, Adja, gis nga kii dama ko na. Réplique. Waa. Waay, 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 aji. Waa, Adja, man lay mbéj. Waay, waay, lii.